Maaleykum suñu mbokki internet yu oxy7.net, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Man nag, à chaque fois damay am contentement bu baax a baax ci dalal leen ci lii di sama émission bi si laa bokk. Tey nag ñu ngi fii ginnaaw raay seet si ki nga xamante ne moom la ñuy wax Kono. Kono nag ñu gën ko xam ci métier bi muy def, muy infographe. Tey nag moom laa seet si, fas yéene waxtaan ak moom, parce que askan bi ñu si bari dañoo réere mbir lan mooy wàllum infographe. Tey nag dinaa leen ci indil ay leeral, yéen sama mbokki internet yi ci kanam. Waaw, ginnaaw ci ba ma leen nuyoo ba pare, suñu mbokki internet yi, tey nag ñu seet si ki nga xamante ne moom moo di Kono fii di ginnaaw raay. Xam naa dama koy bàyyi rek mu présenté wu bala ñoo sori ci suñu émission. Nuyu nañ la.
Waaye salaamaaleykum, ñu ngi siyaar ñëpp, di siyaar tamit mbokk téléspectateurs yeeg yëpp, di siyaar tamit sama gars yi may joobal. Xam nga, di leen wax ne bienvenue à UPC, welcome to Universal Print.com, la création de A à Z. Ay ndaw lañ daal, mooy loolu, waaw.
Ay ndaw lañ, mooy loolu, parce que nee nañ liggéey ndaw moo koy def. Mu nekk tamit koo xamante ne dafa am jom, macha Allah, ñu ràññee ko ci li nga xamante ne moom lay liggéey, muy wàllum infographe. Xam naa bala ma ciy xuus rek ci biir, dama lay laaj moo Kano bi, lan moo ko indi?
Bon, moo Kono bi, loolu je peux dire que ni depuis ba may def C2 la woon. Waaw, jaar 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 aussi tamit fu bari, parce que comme maanaam au fait xëy na artiste daa nekk luñ judduwaale te yëguñu ko woon, mais lii nelaw moom boo ko yeewee rek gars yi nañ comprendre. Kono bi ba may nekk booy la woon, daan footballantu, affaire yooyu, gars yi tuddee ma ko Kono bi kese. Waaw, moo siiw, mais am na yeneen tur waaye waaw.
Waaw, ginnaaw ci tey nag dañu jël décision, comme ni nga ko waxee rek, yee li nga xamante ne moom mooy nelaw ci yow. Daanaka nag am na lu xaw a fes muy ci li ñu la fekk si nii, muy si métier, mais dañu la ràññee tamit ci nga daan ànd ak waa Akhlou Brick. Est-ce que mën nga ñu ci wax tuuti?
Waaw, bon, Akhlou Brick moom, bu ma si dee wax, damay wax c'est grâce à RSW, Rio Streetwear. Fa laa defee lépp, ñu xam-xam bi nekk si man, lu tax tey jii nii nit ñi mën maa ràññee. Je veux dire que ni ñoom ñoo ma génnee. Kon donc bu lëg lekkee na ko gërëmee coy, xaw ma daal moom la gars yi di wax. Waaw, c'est grâce à ñoom. Akhlou Brick aussi tamit ñoo am tamit ay relation yu nice ma ak ñoom. Rio Streetwear tamit ba tey tamit dara yàquwul, jusqu'à présent nii ñu ngi déggante. Waaw, parce que lépp lu ma mën rek ñoom la.
Mën nañ ne relation bu yàgg la.
Waaw, je peux dire bu yàgg la, parce que mu ngi bëgg a yàgg, parce que aussi tamit famille la man ak RSW. Waaw, famille la man ak RSW ak ñëpp ñi nga xamante ni si métier bi lañ nekk. Aussi tamit famille la tamit ak ñi may joobal, parce que du man kese quoi. Xëy na man la ñuy gis nii, mais am na ñeneen ñu nekk sama ginnaaw. Waaw, ñu ngi sant Yàlla daal, waaw.
Macha Allah, bëggoon nañ tamit nga wax ñu tuuti, parce que gis nañ complicité bi nga xamante ne moom moo ne sa diggante ak ñi ngay liggéeyee. Bëggoon nañ tamit nga wax ñu si tuuti, parce que yombul nga nekk ndaw ba pare jiite ay ndaw tamit.
Bon, complicité bi dafa nekk loo xamante ne nii au fait ay frères lañ avant tout, parce que man ni ma jàppee sama bopp laay jàppee ñëpp, parce que yaakaar naa ne métier bi ak lu mu mënti doon, passion mooy jiitu. Donc ñun dañ nekk ay ndaw ke di Samba moom ba mu ñëwee si man instant bii nii fu mu toll nii ay 4 mois lay defagum ak yooyu noonu. Bamba moom dañ ma ko jox pour mu def formation si man. Donc ñu ngi toll benn moment boo xamante ne nii nit ñi wóolu nañ ñu, des fois dañu jox seeni doom ñuy def si ñoom xam-xam. Donc dañuy sant Yàlla daal, sant aussi tamit suñ ñaari waajur, ak aussi tamit santaat tamit suñ sëriñ bu baax a baax, muy borom daaru.
Noreyni di siyaar tamit suñu jëwriñ bu baax a baax, muy jëwriñ Daawra. Waaw, au fait, liggéey ak ay ndaw dafa nekk loo xamante ne nii, maanaam job bi passion moo koy jiital. Maanaam bu la xaalis taxee dugg si job bi, tous doo ko mën. Passion ngay demee avant tout. Te ñoom ñii ñëpp, Yàlla jubale na ma ak ñoom ba taxee sant yi ñu ngi liggéey liggéey bu rafet. Ku ma ku gis nga du ma sax laal si machine ba laay toog, ñoom ñooy gérer. Xam nga loolu noonu confiance a koy dem. Des fois client ñëw ne la: "Man yow laa bëgg nga joobal ma", alors que booyee job bu client bi paree, moom day satisfaire, day kontaan. Yaa ngi comprendre? Day yaakaar ni man maa ko dool aral ko booyee ko job. Ñu ngi sant Yàlla daal, waaw.
Ginnaaw ci ba ñu sàccee tuuti nag ci ñu wax ñu kan mooy Kano, xam naa dañuy jàll rek ci laaj bi njëkk bi. Ñu gis ne yaa ngi def wàllum infographe. Fi réew mi toll sax nag laay wax, nekkatul liggéey boo xamante ne nit ñi dañu ko, comme ni ma ko mën a waxee, def ko profession, def ko ndax amour, parce que léegi ku jug ne infographe la. Est-ce que mën nga ñu wax tuuti lan mooy rôle infographe?
Bon, rôle infographe dafa nekk loo xamante ne ni au fait signification, c'est-à-dire identité visuelle lay doon. Maanaam loo gis yow en tant que infographe war nga ko war a mën a reproduire. Mais dañ toll instant bii nii si domaine boo xamante ne nii la ku jóg da siy dugg, c'est-à-dire ñi siy demee amour bariwul, amateur yee si ëpp si domaine bu mu mënti doon nag. Yéen seen domaine sax actuellement nii amateur yee si ëpp, yaa ngi comprendre? Donc ñooñu da nga leen di comprendre, xëy na situation moo leen di tënk. Man de fi ma yemale sama bopp, dama leen naan carrément man ku ñëw ma def la comme sama bopp, parce que au fait sa wërsëg man yoruma ko. Lii tax tey jii nii nga am tey ba yóbbu tey sa famille tey, man yoruma ko, yaa ngi comprendre? Donc ñooñu noonu nekk si biir tey jii nii, ñoom da nga leen di considérer, jàpp ni carrément ni ñoom war nañu war a mën a def loo xamante ne nii tamit lu extra lay doon, yaa ngi comprendre? Mais ku si nekk xam nga ki la mën nag. Waaw, surtout ça, loolay bagage.
Mais en tant que infographe tey, boo gisee ñi nga xamante ne ay amateur lañ ci métier bi, mën naa ne sax dañ ko def utum xaalis comme niñ ko mën a waxee, yow loolu nan la lay def en tant que infographe nga qualifié ci li ngay def?
Question boobu noonu dinaa si xawaree, ndax lu tax? Ndax sam booy dañ ma bàyyi ma fen. Des fois damay gis kenn def yëfu amateur, kooku je peux dire que ni bu ma ko gisoon man dama koy rey, yaa ngi comprendre? Parce que liñ naan loo bëggul bu ko yàq, looloo si nekk. Parce que da ngay toll benn moment boo xamante ne nii yow tu te dis que ni kat au fait li Kono di def wala li Samba di def wala soit li Bamba di def, yow da nga koy def, mais mënul nekk. Kooku ba muy tarbiwu si métier ak Yàlla teg ko benn position bii nii, yow loolu boo ko nangoo rek doo sonn. Mais des fois da ngay gis benn amateur bëgg a def boppam professionnel. Aussi tamit métier bi dafa bari des gens yoo xamante dañuy tuddee bopp seen designer, naan ay designer lañ, designer lañ, te kale sax mënuñu ko def, lancer mënuñu ko def, ainsi de suite, yaa ngi comprendre? Ñooñu da nga leen di considérer comme ñoo xamante ne nii du genre ay apprenti la ñuy def seen bopp. Parce que man lii nii sam patron moom ma ko njëkk a wax, moo ne ma carrément boo fi naree nekk di yem si décolleté ak presse, apprenti ngay doon. Donc il te faut des bagages yoo xamante ne nii foog nga maîtriser infographie bi dëgg, parce que domaine sérigraphe lañ nekk, sérigraphe moo ëmb métier bi. Mais là ñun suñu domaine boo ñëwee da ñu naan ay floqueur, parce que si flocage la ñuy def, mais sérigraphie mooy métier bi en grosso modo. Léegi nag floqueur nag yow moom ngay téye ne carrément ne lii maanaam li floqueur bi di def, sérigraphie bi tamit aussi tamit bu gëmee boppam mun na ko def. Looloo si nekk waay.
Ci floqueur boobu lay taxaw tuuti, parce que ñu bari mënuñu différencier lan mooy floqueur ak ñi nga xamante ne infographe la ñuy def. Est-ce que mën nga ñu différencier loolu?
Bon, mën nga nekk infographie te doo nekk floqueur, yaa ngi comprendre? Infographie aussi maanaam si domaine audiovisuel la, c'est-à-dire identité visuelle, comme ni ma la ko waxee doo dès le début moom lay doon, yaa ngi comprendre? Mais floqueur moom maanaam boo doon xool garab tey jii nii, garab gi ko meññee sérigraphie la. Léegi nag si côté sérigraphie am na ñi nga xamante ne nii ñooy defar enseigne, am na ñi nga xamante ne nii ñooy defar beaucoup de choses, maanaam dafa yaatu quoi, yaa ngi comprendre? Mais maanaam fi floqueur bi di toll, sérigraphie bi aussi tamit moom it mun nga ko tëkkale, mun nga ko yemale foofu. Ndax flocage, je me rappelle ba mu dalee feeñ yàggul, mu ngi bëgg a yàgg, yàggul flocage, parce que sérigraphie moo amoon. Sérigraphie moom la ñuy defee peinture, comme moyens yi nii au début du woon flocage, peinture lañ daan def. Loolu man moo jiitu sama juddu. Dama daan nekk booy sax, maillot yi ñu daan footballee sax peinture lañ ko daan def. Mais ba flocage ñëwee léegi nag, instant yi nit ñi flocage lañ gën a tàmm, ndax fi mode bi toll la. Looloo si nekk, jamono buy dox da ngay dox ànd ak moom, waaw.
Waaw, jamono buy dox da ngay dox ànd ak moom, mais sama classe gi tamit, pour ñu ràññee t-shirt bi nga xamante ne moom la floceur bi defar ak infographe bi, day doon difficulté si ñoom. Léegi yow mi nga xamante ne da nga nekk ci métier bi tey, naka nga ñu mën a jàngalee ba ñun ñu war a mën a ràññee loolu?
Waaw, pour nga ràññee ko day yomb, pour nga ràññee ko day yomb, parce que il suffit que nga téye ko, téye matière bi, da ngay xam ne bokkul. Comme lii, boo xoolee da ngay xam ne lii flocage la, floceur bee ko defar. Léegi mais lii aussi tamit sérigraphie bi mën na ko jël, reproduire ko, defaraat ko. Boo ko gisee léegi nag, tant que téewoo ko, parce que seen différence mooy matière yi bokkul. Ki boo ko téyee da ngay xam ne carrément flocage nga téye.
Parce que bii boo ko téewee day mel ni bu laalee ndox du deñ.
Du deñ. Léegi même peinture sax mun na laal ndox te du deñ, yaa ngi comprendre? Mais day xaw a ñagas, peinture bi moom day ñagas. Léegi lii nag moom day liis. Maanaam bii mooy gën a set, yaa ngi comprendre? Ba aussi tamit y a des gens yoo xamante ne nii ils sont qualifiés là-dessus, ñoom it dañ siy def ay affaires yu amul fenn. Boo ko gisee doo yaakaar ne sax lii sérigraphie la, waaw.
Am na solo, mais ñu gis ne tamit sa marque, dama gis que ni dafa doon picc mi. Ñu bëggoon fa taxaw nag tuuti, nga wax ñu picc mi daal lan lay signifier, parce que gis nañ façon logo bu ne dañ koy gis, façon marque bu nekk tamit dañ koy gis, mais pourquoi nga def choix wu picc bi?
Non, pourquoi lu tax ma def choix wu picc bi? Ma xool picc mi mu ngi ñëwee moment bi may xaw ma damaa sob, nekkoon naa fi rappeur, waaw, mooy loolu. Moment bi may rap la picc mi ñëwoon sam bopp, mu nekkoon benn inspiration bu bref nii. Xam nga, man ak sama gaay comme noonu, Mamour moom xam na, moom mi nekk si ginnaaw xam na. En fait, signification am dafa nekkoon loo xamante ne nii jarul sax ñu di ko wax, mais dañ ko jëloon def ko benn affaire boo xamante ni comme genre foo la woon lu yàgg. Ma dem nag ba gis ni carrément ne lii war naa ko mettre en valeur, utal ko beneen signification bu bokkut ak loolu. Ba ma demee ni marque la war a doon, dama ne carrément ni au fait ça doit être la marque de la liberté, ndax mère buy jaay caaf sax da see war a gis boppam, yaa ngi comprendre? Donc ku si nekk da see war a gis boppam, ndax ku nekk liberté, liberté en soi moom lay gis, yaa ngi comprendre? Noonu ñu teg ko, gars yi apprécier, macha Allah. Tey mun naa ne tey jii nii bu ma amee benn tur bi nii tey, c'est grâce à marque boobu noonu. Aussi tamit ñu ngi siy sant Yàlla côté boobu, ndax marque moom au fait man moom xaw ma kan de, mais marque fay na ma, macha Allah. Waaw, ba nii ñu ngi dox instant bii nii di génne ay slogan ndànk-ndànk. Après picc mi, reste sage génn, maanaam dam reste sage bi tamit dafa ñëw nii bref rek, damay toog wax ak nit ne ko reste sage fils. Waaw, ñu dem comme sama contact yi statut, gars yi naan ma pourquoi pas nga def ko marque. May leen amatuma jot def marque, mais slogan laa koy def. Ma def ko slogan, nit ñi apprécier, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla.
Macha Allah, am na solo. Mais ñu gis ne tamit comme li nga wax léegi sa biir wax, yaa ngi njëkk ci rap, tey ñu gën la ràññee ci infographe. Lan moo la dugal ci infographe?
Bon, li ma si dugal, je peux dire que ni tamit en fait marque bi tamit si la picc mi, ndax si picc mi laa inspiré woo, si laa ne carrément man pourquoi pas, parce que moment bi may dem noonu di def samay commande, parce que dama doon def ay commande yu bari jamono jooju, dama daan def ay commande t-shirt yu bari ak ay casquette pàcc, xam nga, laaloon ay bagages yu bari daal. Ma ne man pourquoi pas après bu affaire yi fayee ma def sama entreprise bopp boo xamante ne man samay bagage bopp man maa koy génne noonu. Du coup moment yooyu noonu ma def terminal première année bi, ñu téye ma deuxième tour. Noonu si laa décidé woon bàyyi. Sama yaay ne ma noo continuer. Deuxième année bi ma dem defe ji terminal, mais jàng nekkatul woon sama bopp. Fekk instant boobu métier bi xëy na dugg na ma, xam nga. Moment yooyu noonu ma nekk si classe bu ñu daan jàng, marchand ambulant laa daan doon, daan téye, daan jaay ay make-up bu gel, affaire yooyu noonu daan si nekk du genre. Mais après par la suite ma dem ba gis ni carrément ne lii bu ma si demee ak passion, suñu borom mun na ma si jàppale. Métier bi yàgguma si, 17 décembre bi passé laa si am 2 ans. Te boo ma gisee da nga naan kii xanaa desee def ay 6 ans ak yooyu, mais lépp li ma la wax rek dès le début, grâce à RSW, waaw.
Ak amour bi aussi, parce que gis nañ ne ñu bari ñu ngi dugg ci métier bi, mais jiitaluñu xam-xam, xaalis la ñu jiital.
Waaw, looloo si nekk. Maanaam au fait domaine ak domaine bu mu mënti doon, boo si jiitalee xaalis rek du dem, parce que au fait xaalis bi tey nga am nit ñi, yaa ngi comprendre, moo gën foofu nga am xaalis bi. Parce que tey jii nii fii ñun bari na tey ñi nga xamante ne dañuy ñëw des fois ñu defal leen si gratuite, yaa ngi comprendre, mais defuñu ko ngir ngistal, defuñu ko leneen ak leneen, juste dañ ko def. Tey jii nii bu ñu la defalee yow nga kontaan, suba mun ngeen jox marché boo xamante ne nii au fait ñu nit dañuy kontaan quoi, yaa ngi comprendre. Moo tax ñun xaalis favoriser wuñ ko sax à 100 %, mais benn benn slogan daal laa yor: client boo xasee ba dugg.
Man ak sama méthode de faire, ni ma lay accueillir, booy génn doo mer, boo dugg see tamit doo mer, parce que ñun, au fait, communication bi bokk na loo xamante ne nii bëggoon nañ ko au début. Avant ñuy dugg si métier bi sax, marketing et communication lañ bëggoon def, mais par la suite laa ne ah, bàyyi ma focaliser wu si fee, focaliser wu si noonu, concentré wu si après li Yàlla di def nii, waaw.
Mais comme métier bi da ngay faral di jànkonteel xeetu nit bu nekk, parce que am na si ñoo xamante ne donte def nga communication wala tamit Yàlla dimbali na la ci côté boobu nga mën a communiquer, mais am na ñoo xamante ne neexuñu liggéeyal. Genre client yooyu, boo leen amee, naka ngay doxalee ak ñoom?
Waaw, xam nga àdduna moom mënoo satisfaire ñëpp, te satisfaction sax, le mot satisfaction sax moo amut, yaa ngi comprendre? Donc ku si nekk, en fait, da nga koy jox lim moom. Maanaam lim moom lan la? Maanaam ki yor juróom, defaral ko njëgu juróom, mais balaa nga koy defaral njëgu juróom, nee ko njëgu juróom bi nii la mel, yaa ngi comprendre? Léegi moom bu validé njëgu juróom boobu noonu, boo ko defaralee, bu mu si mer. Mais client ne la defaral ma, nga ne ko njëgu juróom am na, njëgu 100 francs am na, mooy la njëgu 100 francs laa bëgg, nga defaral ko njëgu juróom, bu boobaa yaa ko tooñ, yaa ngi comprendre? Noonu maanaam au fait nit da nga koy jox akam quoi. Liggéey aussi tamit da nga koy jox akam. Fii nii dama koy wax sa mbooy, dama leen naan carrément ak ku mu mënti doon, soit yéen it ngeen dem tamit ba ber seen yëfu bopp, mais jëm leen a xool nan ngeen di gérer ak client, nan ngeen di xoolee client tey jii nii ak lu mu mënti def, nan ngeen koy gérer côté boobu, waaw.
Tey am na ñoo xamante ne métier bi infographe doon na seen amour, mais peut-être amuñu moyen yoo xamante ne war nañu mën a dem defi formation. Tey boo amoon client boo xamante ne bëgg na ñëw nga former ko ci gratuite?
Bon, am client boo xamante ne da nga koy former ci gratuite, donc ñu ngi envisager daal, projet yi bari na, incha Allah ñu ngi envisager bu Yàlla dogalee, parce que au fait man moom tënkuma sam bopp rek si lii, tënkuma sam bopp rek si lii, parce que li may wax souvent, métier bi day dem, gars yi ngi siy dugg. Donc ak niñ siy duggee, ku nekk nag ak sa people, ku nekk ak say client, yaa ngi comprendre? Moo tax li ma la wax sànq rek, ku si nekk xam nga ki la mën. Donc man damay jéem a persévérer à tout moment, man damay créer. Loolu tax ma ne carrément la création de A à Z. Man lu ma gis ni carrément ne lii, au fait, bu ma ko tegee si marché bi day dem, suñu borom daf ma siy jàppale, day dem. Donc comme ñi nga xamante ne nii nag dañuy ñëw bëgg gratuite, donc gratuite amul, yaa ngi comprendre? Gratuite amul si ak si lu mu mënti doon, jàppalante rek mooy am. Maanaam da ngay wax fi sa doole toll. Ñun atteindre ñu monopole savoir bi lépp, mais tamit lu ñu am as néew dinañ si jàppale ñi nga xamante ne ni ñooñ jege ak képp ku yaakaar si ñun, yaa ngi comprendre? Looloo si nekk. Donc man daal métier bi daal, man gis naa ne ku si bëgg a dugg, dugg si ak amour quoi, parce que mooy lépp. Xam nga du ñàkk nag des fois gars yi mooy loolu, mais yaa ma gën a xam, Yàlla baax na.
Mais doon na tam métier bu noble boo xamante ne fii jamono toll ñëpp dañu daw song ko, parce que ñu bari, comme ni ma la ko waxee sànq, ñu ngi ciy séentu xaalis. Mais ñi nga xamante ne tey ñu ngi ci biir métier bi, nga gis ne que ni ñoom tamit kat doxewuñu professionnellement, ñooñu ban conseil nga leen mën a jox?
Bon, lu tax métier bi gars yi di si daw di dugg aussi tamit, lenn dafa am, métier bi amul sol tenue. Maanaam métier bi, yow boo nekkee floceur, nit dalaa war a xool rek xam ni floceur nga.
Maanaam métier noble la daal.
Métier noble la, maanaam da ngay respecter sa bopp avant tout. Maanaam dañ la war a gis rek xam ni kii designer la, si ni ngay solo, ni ngay doxee ak ni ngay waxee ak yëpp. Comme man, nit ñi dañ koy wax ne nañ damaa doj, yaa ngi comprendre?
Est-ce que du métier bi moo ko laaj?
Waaw, je peux dire métier bee ko laaj, parce que tamit benn instant sa client tey bu la gisul tey nga présentable, tey du am confiance su jox la benn marque bi. Bu ñëwee carrément gis la tey jii nii nga mel benn dayo bi nii, yaa ngi comprendre? En fait respect bi yow yaa koy njëkk a dégager en personne, yaa ngi comprendre? Respect bi yow yaa koy njëkk a dégager en personne. Donc ñun dañuy jékki-jékki nii créer benn affaire, toog defar ko fët fët, dañ koy sol. Buñ ko solee génn, nit nañu carrément lii rafet na, ñu yëkkati ko may ko ko, parce que bëgg nañ suñu marque dox, bëgg nañ suñu produit dem. Lii foo ko defaree? Nga ne UPC laa ko defaree. Donc UPC mooy ñan? Mooy ay boo yoo xamante ne ni dañuy liggéey, xam nga, yaakaaroon ci kenn, dañuy job, jooba ñu tax a jóg. Ay xale lañ, ñun ñu fi nekk ñëpp gis nga ay xale lañ, juste que dama leen féetee mag rek, mais ñun ñëpp même génération la, waaw.
Ñu gis ne tamit yéen ñëpp ay jeunes ngeen comme ni nga ko waxee, mais est-ce que métier bi dafa am période boo xam ne day dox wala tout le temps mu ngi dox?
Maanaam boo tënkee sa bopp fenn, am na benn période boo fa tolloo boo xamante ne ni yow bu temps bi doon yëngu sax doo ko yëg.
Comme maanaam boo nee t-shirt da ngay defar.
Ah, merci. Boo nee t-shirt kese ngay liggéey, yaa ngi comprendre, t-shirt dong ngay am.
Maanaam comme nga yem si benn moment boo xamante ne nii, maanaam période boobu noonu t-shirt doo ngay dox, maanaam comme soit période élection yi, t-shirt day dox, période bi làmb di tijji, t-shirt day dox. Mais bu ñu yegsee si ay côté football ak yooyu noonu, foofu da ngay flop. Yaa ngi comprendre? Parce que bu boobaa yow say client da nga leen tàmmal loo xamante ne nii ñoom loolu rek lañ gis. Maanaam amoo ouverture bi, defoo benn genre génnoo sa zone de confort. Maanaam yow da ngaa tënk sa bopp si li nga xamante ne nii en fait du foofu la métier bi mën a yam. Comme man maa ngi sant Yàlla, man lu ma gis dama koy def. Du question tagg sam bopp, du dara, mais ki ma jàngal métier sax xam na ko. Man lu ma gis dama koy def. Yaa ngi comprendre noonu? Parce que tënkuma sam bopp si fenn. Maanaam man bu gars yi naan benn période bi dox na wala doxul, man maa ngi sant Yàlla en fait, waaw.
Waaw, parce que à part t-shirt yi tamit, gis nañ ne yaa ngi defar ay tableau publicitaire, en même temps yaa ngi defar ay photo, ay maillot aussi, comme niñ ko gisee. Kon mën nañ ne rek Kano Kono moom tënkul boppam rek ci defar ay t-shirt kese, lépp lay defar.
Man lépp laay defar, waaw. Bañ naa ko ba nee naa la chaque jour la création de A à Z, A à Z moo may définir. Waaw, la création de A à Z moo may définir. Maanaam ñun dañuy créer, dañuy créer. Maanaam gars yi au fait duñ leen may jàmm, soit que ce soit muy concurrent, muy client wala leneen ak leneen. Concurrent laa gën a ñeme sax que leneen ak leneen. Sama gars yi xam nañ ko. Yaa ngi comprendre? Parce que au fait concurrent bi du nekk loo xamante ne nii jaayante affaire la. Non, non, même pas. Du question que ni dama lay jaay ne la maa la mën. Non, non, même pas. Mais juste naa la woon ne la carrément ni man maa ngi fi. Yaa ngi dégg? Suñu boroom nag mooy yor xew yi, mooy yor kii taxaw, mooy yor kii lii. Mais man sama jëm bopp, soit ma nekk fi, ñàkk fi nekk, dama lay wan ne la maa ngi fi. Moo fi jógee tamit da ngay xam ni maa ngi fi.
Kon mën nañ ne daal bu nit ñi di concurrence, yow yaa ngi concurrence ci liggéey bu set ak bu jaar yoon.
Merci, parce que au fait client dofut, xam na li baax, xam na li bon. Yaa ngi comprendre? Ñun aussi tamit suñu biir tamit buñ nëbbonte, gars yi ñun ñëpp ay frère lañ. Yaa ngi comprendre? Ñun ñëpp ay frère lañ. Man fi ma tënk sam bopp ak fi keneen tënk boppam, buñ toogee waxtaan tey jii nii, moom mun na ma xelal leneen loo xamante ne man xalaatuma ko woon. Man it mun naa ko xelal loo xamante ne nii moom it xalaatu ko woon. Maanaam au fait day rafet avant tout. Fii gars yi bari nañ fi, mais ñoom ñëpp jàmm laa seek ak ñoom. Yaa ngi comprendre? Je peux dire que ni man maa fi mujjee ñëw. Place bi instant yi un an lay doog a defagum. Le 30 juin lay def un an fii nii. Yaa ngi comprendre? Donc ñu ngi sant Yàlla parce que au fait ñëw nañ foo xamante ne nii people bi bari na. Forcé wuñu kenn suñu métier, mais nit ñi ñooy ñëw di découvrir. Le fait que ñuy ñëw di découvrir nag, xam nañ du baax bi fii la UPC, fii la, waaw.
Mais des fois du ñàkk tamit nga jànkonteel ay difficultés comme ni mu amee ci yeneen xeetu liggéey yi rek ak ñi nga xamante ne ñoom ngay woowee sa concurrent yi.
Waaw, des fois du ñàkk ay difficulté, des fois du ñàkk ay difficulté. Des fois moom yoo xamante ne nii duñ ko wax sax, des fois yoo xamante ne duñ ko wax, day feeñ ci suuf. Mais xam nga loolu yàqul job bi, parce que en fait day nekk loo xamante ne nii maanaam rab bi sax daa amay lancer pic. Yaa ngi comprendre? Te man au fait yooyu daf may dundal des fois, parce que day tax ma natt sam bopp, day tax ma xam ni carrément ne au fait yow yaa ngi may bàyyi xel, am na fu ma toll si yow ba nga may bàyyi xel, yow sama concurrent am na fu nga toll si man. Yaa ngi comprendre? Léegi nag bu boobaa man fekkoon damaa yore fas bi di ko ngalab di dóor muy daw, boobaa ñaari xiir la yore mbaa ba cinq xiir.
Maanaam daal da ngay fexe raw leen, parce que nee nañu oto bi ci ginnaaw daal moom bi ci kanam la ñuy corné.
Maanaam bu ma téyee xiir bi, bu ma dóoree ba mu wër ma ni xiir bi dóor naa ko ba mënatul, ma renforcer beneen jëlaat.
Daal affaire bi mën nañ ne du lenn lu dul liggéey rek.
Liggéey, job kese. Man bañ naa ko ba gars yi xoolal dañ koy wax, dañ naan carrément kii moom lan mooy problème am. Laayal booy dañuy fanaan fii, ñun du événement du dara, dañuy fanaan. Bu événement jotee, comme soit événement Korité wala événement moyen, billaahi ñun ak tailleur yi, des fois tailleur yi sax ñun ñoo leen di njëkk a commencé sax fanaan. Ñu ngi sant Yàlla daal, parce que au fait nit ñee bëgg ñu di leen di liggéeyal. Donc ku si indi sa liggéey tamit, ñun bëgguñu la tardeel, parce que man damay xool sa liggéey nu ma koy dóoree, placé ko mu dem, suba leneen ñëwaat. Man loolu laay xool, waaw.
Tey ñi nga xamante ne dañ lay dégg rek bëggoon xam kan mooy Kano, tey ban message nga leen mën a lancer? Parce que tamit di am dina am ñoo xamante ne dinañ gis sa liggéey ni mu jaaree yoon, ñu bëgg am accès si yow, mais mënuñu am accès si yow. Ñooñu ban message nga leen di lancer?
Bon, ñooñu message bi ma leen di lancer, donc Kono moo nekk jëmm ji toog, comme li gars yi di wax, des fois boo ko gisee yaa boo ko déggee, boo ko dee dégg te gisoo ko, da nga koy yaakaar benn grand frère, xam nga. Mais il suffit que nga gis ko, boo nee nii da nga naan waa kon picc bi nii laa gis, kon kii mooy Kono.
Donc ñu ngi sant Yàlla côté boobu.
Day firnde ne affaire bi liggéey la.
Waaw, day firnde affaire bi liggéey la, day firnde ni tamit au fait suñu tur dafa jiitu suñu juddu, je peux dire. Yaa ngi comprendre noonu. Léegi nag ñooñu dañ leen di wax ne leen carrément welcome to UPC, la création de A à Z. Ay booy ndaw lañ, xam nga, ñu ngi nii daal di taxale, di job, di jéem a bégloo ñëpp. Waaw, ndax ñun mbégte mi la ñuy dund avant tout. Donc pour wax ni carrément ni au fait ñi bëgg a jot numéro bi, des fois numéro bi day nekk 77 156 31 04 ou bien le 76 144 82 02. Ñi bëgg a dugg tamit suñu page Instagram, ay def UPC officiel. Ñi bëgg a dugg tamit page Facebook bi, da ngay def Universal Print com. Waaw, ñu ngi nii daal, UPC daal a ngi nii, waaw.
Mu nekkoon Kano borom UPC, comme niñ ko waxee rek. Comme tey nag ku dégg kàddu yi nga xamante ne moom la ñu jot a dénk, mën nañ ne ñi bëgg a dugg ci métier infographe bi, bu ñu déggee ay kàddoom rek dina leen tax a ñeme, dina tax tamit lépp ñu teg ko ci yoon, xam ne liggéey rek moo am solo. Parce que boo ko fekkisee fii ci place am, macha Allah, di nga xamante ne liggéey rek moo am solo. Affaire bi liggéey la. Mu nekk ndaw gëm boppam, ay ndaw tamit nekk ci ginnaaw. Mën naa ne bu doon caaxaan kenn ñun duñ fi fekkeen, parce que gis nañ complicité bi nekk ci diggante moom ak ñi nga xamante ne moom moo dee employé. Xam naa dañ koy bàyyi rek moom tamit mu wax dernier moom tàggatoo.
Waaw, dernier mot bi mooy en fait UPC tëjalul kenn portam. UPC mu ngi nii, soit UPC, comme li nga wax dès le début, UPC du Akhlou Brick kese, UPC du Momo Dieng kese. Bari nay artistes yi ñuy jobal yu nekk suñu ginnaaw, mais du lu ñuy tagg, du lu ñuy def leneen ak leneen. Xam nga, ñu ngi nii daal di ubbil ñëpp suñu porte. Ku xas ba ñëw UPC moom, incha Allah di nga xam ne bu baax bi fii la. Di nga xam ne tamit aussi liñ la naan la création de A à Z, slogan bi jëluñu ko rek def ko nii rek pour nit ñi di ko gis, mais li ñuy doxee la, li ñuy jëfee la. Donc mot de la fin bi day nekk loo xamante ne nii damay sant sama ñaari waajur avant tout, santaat sama yaay bu baax a baax a baax, ndax au fait lépp moom la, ndax moo ma fayal école may jàngi, def lépp. Métier bi tamit, moment bi may dem tamit di liggéey ak yooyu noonu yëpp, moo siy jàpp. Yaa ngi comprendre? Ba Yàlla def lii nii tey jii nii am, ñu siy sant bu baax a baax, di xam ne tamit ñun tamit ay taalibe leen rek, comme li ma la wax, ay taalibe borom daaru lañ rek. Te si ki nekk suñu wéeruwaay, xam nañ fi mu toll daal si réew mi instant bii nii. Donc aussi tamit di jaajëfal sama gars yi, Bamba ak Samba Gànna, moom mooy Gànna Junior, moom it daa mën bal, mën na bal, macha Allah, di ko ñaanal moom tamit contrat polo. Xam nga, di remercier tamit suñu benn grande sœur boo xamante ne nii moom it lépp moom la, moom tamit ñu koy wax Kumbis Design, xam nga, ak AD33. Waaw, di jaajëfal gars yi, xam nga, sama gars yi may àndal, ay jambal, xam nga, mafia bi def, parce que ñun au fait lu tax tey jii nii métier bi man ma dem seeg amour, maanaam sama gars yi la ñi may àndal ñëpp ay infographe lañ. Maanaam boo nekkee si benn affaire, del ànd ak ñi siy yëngu, loolu la. Maanaam nit ak looy def bu ko fiir raxee, maanaam liñ nekk dafa fiir, yaa ngi comprendre, boo ko booleeg leneen rek après mooy loolu. Donc dañuy jaajëfal ñëpp, di sant tamit gars yi nekk fii nii yëpp, ndax ba ñëwee fii nii ba tey affaire yi dara ñaawul, ñun ak ñoom mu ngi cool, ñu ngi sant. Xam nga, ñu ngi nii daal, ñu ngi jéem a wane suñu bopp si lu ne. Instant yi nii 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 rek organiser nañ ay tournoi di si nekk. Donc ñu ngi jéem a feeñal jeune bi tey, jeunesse bi tamit aussi tamit. Ñu ngi ñaan Yàlla tamit fii quelque temps, incha Allah, ñu teg beneen entreprise boo xamante ni dañuy teg di former ay boy yoo xamante ne nii ku si génn tamit yow di nga mën a dimbali say waajur, ndax au fait mooy lépp. Man dama ne priorité bi la famille avant tout, waaye la famille avant tout, après leneen doog a ñëw. Waaw, sant Yàlla.
Am na solo. Ñu nit ñu amoon mbégte ak contentement bu baax a baax seet si la fi nga xam ne moom moo di Ginnaaw Raay, sa place. Di leen wax ne rek képp ku ko bëgg jot, mën nga woote ci numéro yooyu di jàll ci suuf. Comme ni mu ko waxee, tëjalul kenn ay buntam. Métier bi yaatu na, ku ci nekk mën nga si gis sa bopp. Ma leen di jox rek dig daje ba beneen yoon, incha Allah, ak sama émission Ci la bokk.